Jàmbaari góor ñaangoog baykat bay mboq bay dugub ñu dundee naaj bi di tàng ñuy seetu taw see see seetee leen jàmbaar yee see see seetee leen jàmbaar yee su nawet telee ñuy séntu taw.
Salaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi fii nii tey ci Mboro, waa Azur Vision TV ñëwoon pour sàkku ci xam-xam nan la légume di màggee ak ni ñu koy préparer ba mu mat. Mbokk yi, tey ñu ngi woon fii nii ci Mboro ànd ak Baye Mass Ndiaye, mu boole ñoo kenn ci taalibeem, mu jàngal ñu, wan ñu, expliquer ñu nan la légume di màggee ak ni ñu koy préparer ak ñaata mois lay am fii ci Mboro. Azur Vision TV àll. Baye Fall bi, ñu ngi lay ziar.
Waaw, ñu ngi dolli ziar bu wér a wér.
Waa lépp jaamu?
Ñu ngi sant bu baax a baax.
Yaa ngi si jaamu bu baax?
Waaw, maa ngi am jàmm bu baax a baax.
Yow taalibe kan nga?
Man taalibe Baye Mass Ndiaye Mboro.
Mboro.
Taalibe sang Cheikh Omar Ndiaye, waaw.
Est-ce que waaw, ñun démb dañ seet si woon sang Seex.
Waaw.
Tey ñu xëy ñëw si tool yi, àndoon ak Baye Fall bi.
Waaw.
Bon, bëggoon a xam garab yii nii, bon, benn bu ci nekk lan la quoi. Waaw, lan lay jur.
Waaw.
Waaw.
D'accord. Waaw, comme bu dee garab bi nii. Bii kii la quoi, pataas.
Pataas.
Waaw.
Moo nekk nii.
Waaw. Bii nii, bii garabu kanja la. Bii nii kanja la.
Kanja.
Waaw, même bee tamit pataas la quoi. Léegi am na ay garabu tamaate, mooy yi ngay seen nii di am doomi rouge yi. Yi ay garabu tamaate lañu. Mooy am doomi rouge yi noonu. Am na aussi tamit même ay naajo quoi.
Naajo.
Waaw, xam nga naajo?
Naajo, waaw.
Am na fi, mooy garab bii nii ngay seen nii. Moom day law quoi, comme ni genre xaal di meññee.
Waaw.
Moom noonu lay meññee quoi.
Ok.
Waaw.
Ok, actuellement nii d'ici combien de temps ci lay mën a meññ?
Waaw, comme nii ba fekk ay 3 mois, 2 mois 15 jours yooyu day commencé di meññ quoi.
Ok, mooy naajo quoi.
Waaw, mooy naajo, waaw.
Tomate bi aussi?
Waaw, même tamaate moom nag par des fois dana mën na am 3 mois di doog di meññ di ñor quoi. Moom mën naa durer 4 ba 5 mois.
Tomate ah?
Waaw, tamaate, waaw, da koy Ba 5, waaw.
4 ba 5 mois. Ok.
Da koy durer quoi.
Ok.
Parce que moom fi muy nekkee xale, parce que boo xoolee yii nii, instant bi ñu ngi nekk ay xale quoi. Léegi ñoom tamit dañuy meññ. Mais moom doom bu ci nekk nii, comme doom yi ngay gis ci suuf ñu nekk di vert yi rouge nii, maanaam doom bi bu ñoree dañ koy wette. Léegi bii nii après day rougeaat. Léegi day dem ba ñor. Moom it am na yeneen doom yu ndaw yoo xam mooy comme fleur jaune yi ngay gis nii.
Waaw.
Fleur yooyu noonu ci maanaam ci la mooy tóortóor bi, moom la ñuy wax tóortóor. Léegi ci la doom bi di génnee, waaw.
Tóortóor. Ok.
Soo avancé nii mën nañ la woon benn doom bu ndaw nii boo xamante ni di nga ko mën a gis quoi.
Waaw, léegi war ma ñu dem.
Waaw, acca bismillah.
Bismillah.
Waaw, léegi gis nga tóortóor bi moo nekk nii quoi.
Mooy jaune nii.
Waaw, mooy jaune nii. Même yii nii instant bi dafa commencé di tóortóor, mais tóortóor bi fëlagul. Léegi gis nga doom yi comme nii la différence bi di mel quoi. Xam nga instant bi doom yi yii da nga gis yii nii yu ndaw la ñuy nekk, yi nekk yu mag. Waaw, léegi après day dem ba buy doog a kii di commencé di bëgg a ñor day jaune. Léegi su demee ba ci kanam day rouge, parce que dafa indi fii verte quoi, couleur verte bi.
Ok.
Waaw, léegi après su demee ba ñor day jaune, comme ni kii bi di mel nii. Buy bëgg a ñor noonu lay mel, mais bu demee ba ñor nag day rouge. Léegi ñu witt ko. Léegi am na yeneen yu ndaw yoo xamante ni comme fleur yi ngay gis nii. Xam nga bii am na fleur, yii am na ay doom. Léegi le temps bi nga xamante ne bii nii bala muy ñor, léegi day fekk fleur bi nii day commencé di génn doom bu ndaw comme doom bii. Gis nga doom bi.
Ok.
Comme doom bu mel nii lay génnee quoi. Léegi doom bi moom tamit day màgg. Moo nekk nii.
Ok.
Waaw, mooy loolu.
Moo tudd tamaate quoi.
Waaw, mooy tamaate. Gisoo doom yi ñor yi ma la doon wax sànq moo nekk nii quoi.
Ok.
Xam nga doom bi instant boo ko gisee nii couleur bi da xam nga ni instant mu ngi commencé di rouge quoi, di la jox couleur orange. Parce que jaune bi ak rouge bi ñoo commencé jaxasoo mu jox la orange nii.
Waaw.
Mais léegi su demee ba ñor, gis nga ko, da lay indil couleur normale bi quoi.
Ok.
Moo nekk nii.
Noonu la demee de ah. Yeah. Kon actuellement ni si ñaata mois la nekk nii?
Waaw, instant yi nii mën nañ à peu près ay 3, 4 mois.
3, 4 mois.
Waaw.
Ci lay doog a mel nii quoi.
Waaw. Waaw, instant bi nii.
Ok, léegi andil ma tóortóor bu ndaw bi ak beneen bu weex bi.
Tóortóor bi. Waaw.
Waaw, bii mooy tóortóor bi quoi.
Bii mooy tóortóor bi.
Ok, maanaam bii bu matee ñaata jour lay génn?
Non, lii nag jour yi nag moom wax dëgg Yàlla mënuñu koo jàpp parce que Waaw, tóortóor bi di Waaw, tamaate moom day mën na dem ba yaatu nii quoi.
Waaw. Tamaate yi mën nay sax si suuf sax tóortóor bi di jóg. Kon tamaate day law quoi. Ok.
Mën na dem ba yaatu parce que boo xoolee garab bi tolul woon nii.
Ok.
Boo xoolee garab bi Moom mën nañ ko bi ñu koy jëmbat comme genre bi lay mel.
Ok.
Léegi nga def ko quoi, mais moom lu muy gën di màgg day gën di ubbeeku quoi.
Ok.
Gisoo boo xoolee garab yu bëri, xam nga yu ndaw yee ngay gis ne melaguñu comme nii. Te tôt ou tard it yàgg-yàgg dañuy mel nii quoi.
Ok, kon noonu la fa demee. Ñu dem ñu xoolaat yeneen kii ah.
Yeneen kii.
Yeneen garab.
Waaw, mën na nekk, waaw.
Noonu la demee ah.
Ay soble.
Wala yeneen jiw lañ koy wax.
Waaw, yeneen garab rek yi, parce que noonu la fa demee quoi. Garab la, xeetu garab la rek. Waaw, mais lii da di loo xamante ne gars yi dañ koy utiliser, bokkut ak comme garab yi nga xam dañ koy jël nii genre meuble ko, mais bii dañ koy utiliser di ko lekk quoi.
Ok, parce que ñun booy xool Dakar amuñu espace yu mel nii.
Waaw, d'accord.
Espace yoo xamante ne dinañ fa mën a créer comme genre yi di cultiver li nga xamante ne ni moom mooy ay comme tomate, kanja, supame, soble, ainsi de suite quoi.
Noonu lay demee. Waaw.
Xam nga, mais bon, comme ñun bon suñu ñëw fii aussi tamit, bon, day baax ñu ñëw pour jàngale si, amaale si expérience quoi aussi tamit quoi.
Noonu la, àdduna sax noonu la quoi, parce que maanaam si lépp loo xëy di dox, maanaam yow da nga ciy wër di heure boo xëyee nga ciy am gindeeku quoi. Waaw, même picc buy naaw sax yow da nga war nga ci am yow maanaam beneen gis-gis quoi. Loo xamante ni maanaam yow xam-xam lay yokk ci yow. Waaw, maanaam ñun andiwuñu fi leneen lu dul maanaam dañoo boole lii pour ñu jàngat ci quoi. Léegi ci jàngat boobu nag yow ci ngay mën a dem ba am xam-xam. Waaw, noonu rek la fa demee.
Ñu ngi lay sant di la gërëm.